La jox tamit lii di ndàmpaay, dañ lay war a dàmp jox la ndàmpaay. Mbay sama xarit bi massa tafi warula woon dóor. Donc sans plus tarder, dañu dem xoolee li nga xamante ni mooy astuce du jour. Tey nag astuce li muy waxtaanee mooy comme que dugg nañ ci seddaay. Seddaay, ku ko xam-xam ni les peaux deviennent sèches, lii di suñu tuñ yi day xar, lii di suñu suufu tànk yi dafay xar, suñu bakkan yi dafay métti, des fois mu am ay góom si biir. Donc préféré lii di chantilly, karité, cacao, huile essentielle que diw yi. Bu nekkee mën nañ jël diw yi rek ranger ko ci tiroir bi, bu nekkee tam mënuñu ko, mën nañ di jël lii di ay huile essentielle rax ko ci suñu diw yi. Du coup dina la aider à ce que sa peau bi du weex te du dagg, parce que des fois gis ay peau yoo xamante ni vraiment dafay xaw a mel ni waasintooru jën, te c'est vraiment pas beau à voir. Wala nga gis nit yoo xamante ni dañuy weex tàll tàll tàll. Donc mën nga diw ba pare fekk après da ngay weex, donc sa diw moo richul en huile. Donc utiliser li nga xamante ni mooy beurre de karité. Waxuñu leen nag beurre de karité da ngeen ko war a diwoo noonu rek nga xam ni dafay xeeñ noonu. Ñu nga ko jël nga utiliser ko ba nga xamante ni du am benn odeur. Da nga koy def chantilly, da ngeen koy def lii di bain marine, ngeen jël ko utiliser ko ak ay huile essentielle. Mën ngeen si boole seen cacao bu leen neexee, bu leen neexee aussi ngeen bàyyi ko noonu. Donc dina leen aider à ce que mu defar lii di seen yaram bu baax a baax a baax. Laay wutal karité nga diwu te nga bàyyi ma. Donc mu ngi noonu. Donc lii di chantilly, ni ma leen ko waxee noonu lañ koy defaree. Donc yomb na defar te c'est bon pour la peau. La plupart nag dañuy gis ñu bari di koy diwoo di dem ci liggéeyi le matin, mais c'est à éviter parce que naaj bi baaxu ci. Déjà mën na la defal beneen couche ci sa peau bi. Donc li ci gën mooy nga koy utiliser la nuit. Bu nekkee wàcc nga rek, nga sangu ba nga set, nga xamante ni bépp rayon solaire laaloon na la, nga sangu ba nga set, nga jël di sa chantilly karité nga diwoo ko. Donc dina la aider à ce que nga am une peau vraiment douce et belle. Donc peau boo xamante ni doo leen bokk ci ñi nga xamante ne dañu am ay xar-xaru yaram, ay xar-xaru tànk ci lii di période seddaay bi. Donc favoriser lii di karité, cacao, les huiles essentielles, ay huile de ricin, huile de baobab, lu ci mel ni huile yooyu noonu. Donc favoriser leen ko ci seddaay bi, dina leen aider bu baax a baax a baax. Waxuñu leen na ngeen jëm jël karité bi nga xamante ne dafa am xet boobu nga xamante ne day reyaate, ngeen diwu ko tamit jege seen partenaires yi. Non, bu leen def loolu. Mun ngeen def benn chantilly boo xamante ne mun ngeen sax rax parfum, donc dafay neex ba boo leen ko defee duñu sax xam ni que karité ngeen diwoo. Donc mu ngi noonu. Tey loolu lañ leen indiloon ci astuce du jour. Dugg nañ ci seddaay, donc defar leen yaram yi.